Ah waaw, kii dafa am lu mu wax léegi, moom laa bëgg. Waaw, mi ngi noonu ba léegi ñii fi nga xamante ne moom mooy kër Eumeu. Gis nga sama jigéen ñi ngi noonu muy mag Eumeu Sène, moom moo taxaw di waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy waa kër gi ak ñi ànd ak Eumeu. Sama jigéen, mais ziar naa la benn une minute rek, benn une minute rek. Sama jigéen, namm naa la lool.
Waaw, maa ngi nii rek.
Waaw, taaw naan taaw, ziar naa la.
Alhamdulilah. Waaw. Ziar naa leen.
Ngay ngay magu Eumeu Sène di seen taaw.
Waaw. Waaw.
Daana yaay yaay.
Waaw.
Tey jii ñu gis la si combat bi. Waxtaan ak suñu papa ñi nga xam ne ñu ngi ne toog Ngom.
Sam papa, waaw.
Waaw, mi ngi waxtaan ak mu wax ju rafet.
Waaw.
Tey yow it ku ne xam ne wax ju rafet nga ngay wax chaque jour bu la dékkee micro.
Waaw.
Mais tey sa rakk muy bëre ki xamante ne mooy Francky.
Waaw.
Muy ñaari xale yoo xamante ni ñëpp say rakk lan. Mën naa ne Waaw.
Bul ma zoom boobu, wax ko bu ma zoom bu ëpp. Sama picc yi.
Waaw.
Tàngaay bi.
Waaw, bu ko zoom bu ëpp. Waaw, mi ngi noonu. Tey jii lan ngay wax si mbir mi nga xamante ne am na tey?
Waaw.
Sa rakk di ko bëre, saa su ne bu ko gisee mu taxaw, bu la xoolee day xabtalu.
Waaw.
Ama saa yu génn ba kër gi, bu la xoolee day jooy. Mais lu waral lool? Complicité la wala lan la? Wala moom yaay tey yaay moo taxaw?
Waaw, Waaw, complicité la. Ba pare dafa am na lu ma koy wax, lu ma koy fàttali, loo xamante ne bu ma ko waxee, incha Allah, xam nga gaynde la.
Waaw, da koy yëngal.
Waaw, Eumeu Sène gaynde la. Eumeu Sène du muus, gaynde moo jur gaynde. Xam nga li ma la.
Waaw, bu baax.
Doomu gaynde, gaynde rek lay doon.
Dëgg la.
Waaw, boo ko yëngalee nag moom jikko gaynde gi day daal di génn. Foofu laa koy jaar rek. Waaw.
Maanaam loolu mooy da nga koy kañ, wax li nga xamante ne moom la deret bi yëngu.
Non, moom loolu man ak moom la.
Yaag moom la.
Du lu may wax ci télé.
Waaw, doo ko wax loolu, doo ko wax.
Du lu may wax ci télé.
Dëgg la.
Kooku man ak moom la rek.
Waaw.
Nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Bu ngoonee incha Allah Yàlla may ñu ndam. Ngeen ñëw fii rek ñu toj fii daal di rajo xoo.
Comme ni koy defee.
Waaw, comme niñ ko daan defee rek.
Waaw, mais waaw.
Waaw.
Moom mooy frère am. Waaw. Nee na moom tey nii yow sëram nga.
Kan? Waaw.
Mais moom bu làmb tollee fii, moom ëm lan la yëg?
Ah, li muy yëg yéen ñëpp di ngeen ko gis. Bu génnee ci bunt bi ba ma xabtal ko lépp ngeen di gis. Kon xam ngeen ne am na lu muy yëg.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, moom gaynde la. Moom gaynde la te doomu gaynde la. Te doomu gaynde gaynde rek lay doon.
Dëgg la.
Waaw, te tey Franc dina xam ne góor dëgg lay dajal. Barke Seydina Muhammad.
Ah
Dajewul ak muus. Dina mel ni lëg.
ah mais sa waay.
Affaire bi
Ah waaw.
affaire bi tey ni ko gënee waxee takk mi njër la. Barke Rasul.
Waaw, gis nga.
Parents yi wàcc nañu.
Waaw, mais nga ni ma.
Parents yi wàcc nañu.
Waaw. Parents yi wàcc nañu.
Wax la nag lundi ngay xam boobu lu waral wax ji incha Allah.
Parents yi wàcc nañu, loolu wax la.
Ñun maanaam kenn duñ tëkku.
Ok.
Waaw, waa ji yaruwut mais dañ koy yar tey. Def na pexe bu ne nag mais parents yi ñëw nañ. Ñoom Dina Ndiaye, ñoom Marigo, ñooñu mag a koy xam.
Dëgg la.
Nee ko.
Ceddo yi.
Waaw. Nee ko ñoom Lindoor ñëw nañ. Parents yi wàcc nañ. Loolu rek laa koy wax te mu yaru nag.
Ah
Nee ko li mu wax Afrique moo indi guerre yi am Afrique yëpp.
ndeysaan.
Na jéem a yaru nekk nit. Modou Lo moom ak Khadim Gadiaga nañ koy jàngal communication.
Ok.
Fii Sénégal la. Lamb ji day jeex. Ñu war a nekk ànd. Njaago jullit benn lañ. Kenn mënu ko yàq. Sëñ Fallou sama turandoo Senghor mooy meilleur amem.
Dëgg la. Te dawul.
Moo tax mu ne ko Senghor seng sa kaw. Franc bëgg a ñëw def yooyu.
Dëgg la.
Franc dañ koy takk ba mu dëgg dëgg nëqal ko ndax parents yi wàcc nañ. Waaw, na ñime géew bi rek.
Ah.
30 secondes yi na ñëw xool lan lay fekk si. Damay ragal ñu aj ko si wax baaxul.
Waaw, mi ngi noonu. Tey daal gis nga sër Eumeu Sène bi ndeysaan lu mu wax yaramam tàng na. Tey gaynde la neen Eumeu gaynde la, mais mi ngi rek Franc bi nga xamante ni moom it gaynde la. Kon ñaari gaynde mu daje kon dana métti tey. Kon ñi ngi fi nga xamante ni mooy waa Sen News yëpp ñu déglu muy ñi ngi kër Eumeu Sène. Xam naa Eumeu Sène añi pare na. Xam naa Eumeu Sène oto baa ngi noonu di arrière. Xam naa léegi mu génn dem fi nga xamante ne moom mooy stade. Kon mi ngi noonu. Waaye man sama yére bi foog ma ñax. Non, ma maa ngi kii indi naa beneen t-shirt, dama ko sóoraale woon. Waaw, gis ngeen noonu mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ne ba léegi mooy kër Eumeu Sène. Amee lum. Mais ziar ak magal. Jaajëf bëggee. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan lum. Fii gis naa fi ay homme de tenue yu bëri yoo xamante ne ñu ngi fi Eumeu Sène lu mu àndal. Sama doomu ndey la mu naan ko lum. Mi ngi noonu di romb ndeysaan dem di seeti ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Di wax ni dégg nga mag Eumeu Sène lu mu wax léegi, wax ji doy na waar. Dégg nga lu mu wax léegi, Eumeu Sène gaynde la, Eumeu Sène mbër la boo xamante ni fu ñu toll nii boo xoolee daanaka tey jii mi ngi si li nga xamante ne mooy préparation si kaw. Eumeu Sène Aïcha, gis naa ne daal Eumeu mi ngi noonu, mais am na ku ma gis rek muy ñëw, mais borom nel bi maa ngi ñoo bokk nel, kaa ñu waxtaan. Mais maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jàmbaar taw ya.
Maa ngi am jàmm. Mais sa nel am naa nel, mais sa bos laa gën bëgg quoi.
Alhamdulilah. Waaw, mais bu bii du nelu Zarko de.
Ah.
Du nelu Zarko bi de.
Ah bon. Mais tey maa ngi la gis yaa ngi jaabante booba léegi di dugg di génn.
Waaw. Waaw.
Mais mbër ban fu mu toll nii pare na. Añ yi pare na, maa ngi gis añ yi pare na, xam naa jege ñeg ñege nii ak ndooy nii.
Saa ñang laa sant.
Waaye man maa ngi sa buur, maa ngi nii man damay ñax, xam naa lekk nga ba suur.
Non, añuma sax, man turu Yàlla rek laay dundee gaay. Waaw, mais ñu waajal, sant Yàlla bu baax.
Mais tey jii waaw.
Sant Yàlla bu baax, ñuy waajal mbër moom pare na gaay, xam nga, mais lamb nag lamb la quoi.
Pare na.
Xam nga, mbër xam na victoire, xam na défaite.
Dëgg la.
Franc tamit champion la, xam nga. Waaye tey moom lu mën a def moom nañ bàyyi mu ñëw, dañuy daan quoi, incha allah.
Ah.
Non, dañuy am ndam moom su neexee Yàlla.
C'est que du ma jaaxal mooy boobu
Parce que dama ko xam bu baax. Franc moom bu gisee dana xam kii wax ni kan la.
ah bon?
Non si dama dëkkoon seen koñ.
Parcelle unité 7.
Ànd nañ set ak ñoom Zëm, ñoom Maguette, ñoom Papa Sow Junior, ñu Moussa.
Ah. Waaw.
Xam nga, ak ñoom délégué ak Abdou Naar.
Waaw.
Foofu laa yoroo, xam na bu baax a baax.
Xam nga 7.
Lamp mi koy sotti gàllaa ñoom ñëpp. Lamp yaa moom ñu daan jox ñuy reer meer batteur.
Ah.
Waaye mais tey day daanu de. Mbër Franc tey da ngay daanu de.
Ah.
Leer laa la wax. Yow xam nga kii wax su ma nee da ngay daanu, da ngay daanu, xam nga bu baax a baax. Da ngay daanu de.
Ah.
Waaw, bi moom dañuy dem rek.
Mais tey affaire da ngeen ko ndékkee parce que ñëpp da ngeen def da ngeen daan Franc, mais tey Franc ki am 14 victoire daan ku ne ngembam booba léegi laal ko suuf, mu daan ki ma ne mooy lieutenant di Tyson 2, tey mu ñëw Eumeu Sène, est-ce que tey Franc bu bëree ak xol Franc du ko juumloo?
Non, dafa am si lu ma bëgg a wax nag. Xam nga boo déggee Eumeu Sène mi ngi naan Franc daanul ku ub làmb, mais waxewul comme si xam nga Ama champion la, Tyson 2 champion la, Sokh champion la, mais bu nee ub làmb mooy catégorie boo xam te bëri naa ñëpp. Foofu lay Eumeu di waxee, parce que fa Eumeu mënut a waxee ne Franc daanul ku ub làmb génne si Ama. Ama xam nga nee na si làmb champion la, waaye bu nee ub làmb mooy bëri ténor yu mag yi nekk si kaw ñëpp. Foofu lay Eumeu di waxee, comprendre nga? Mais Ama ko bëgg a diaboliser nit ñi, waaye xamul fi muy waxee. Ama na def ndànk, dëgg la, doole Franc na def ndànk, doole xale moo ne si moom fugg beeg yooyu noonu rek, xam nga, waaye ñoo xam nañ fi ñu koy jaar. Du doolee koy daan nag.
Ok. Tey daal yéen daal ndam daal tey mënul am ndam ngeen am daal.
Incha allahu rabbi, su neexee Yàlla daan am ndam si kaw Franc ak nu mu mën a demee, mais daan am ndam taw si kaw Franc. Lamb moo waxul dëgg sax tey Franc daan Eumeu Sène.
Ah bon?
Non.
Ah tey fi ngeen taxaw wóor na de.
Loolu maa la ko wax. Non, sa waay jàppal bindal, lamb moo waxul dëgg tey Franc daan Eumeu Sène.
Waaw, yaa ngi en direct, yaa ngi VAR, ñu ngi la daal la VAR de.
Ah mooy doo dégguloo bañul vaar, xam nañ ki ñu yor de.
Ah. Kon baax na.
Incha allahu rabbi ëm bu xas-xas laan tooyee ba ñëg te ëm dafa yéeg si combat bi.
Waaw. Malick Ndiaye. Mais kaay namu naa la waaw. Waaw.
Ëm dafa yéeg si combat bi gars yi.
Waaw mais namu naa la.
Naka waar nice doom day.
Waaw. Jaajëf waay, namu naa la.
Ëm dafa yéeg si combat, moytuma ëm bu ñëg. Ëm bu xas-xas loo ba ñëg. Barki Seydina Mohamed day naqaree daan. Te Franc du woon nii muy communiquer nii quoi, lii lamb la rek day jeex quoi.
Da leen merloo quoi.
Waaye lamb la rek day jeex, moom champion la, xam nga, na gëm boppam. Am na yenn wax yoo xam bu mu ko si génnee quoi, xam nga, loolu rek laa ko baleel suma waay la, mais am na yoo xam te bu mu di ko doxee lamb doxewul noonu quoi.
Ok.
Nay rafetal parce que day jeex ñu bokkaat nday bokk baay.
Dëgg la.
Parce que kenn ëpp fa supporter Eumeu Sène, wallahi azim, kenn ëpp fa supporter Eumeu Sène.
Dëgg la. Dëgg la.
Noonu lay demee, na rafet quoi. Ah voilà, jaajëf jàmbaar.
Jaajëf jaajëf bég si yow. Mais Malick. Waaw Malick kaay. Mais ma jël Malick après ma ñëw grand.
Lépp naas.
Waaw non bañ a xam waaye grand yow it
Maa lay siyaar gaan.